Bismillahi, maa ngi tàmbalee samay wax ci turu Yàlla. Arrahmaani, Yàlla mi yërëm mbindeef yépp ci àddina. Arrahimi, Yàlla mi yërëm ñi ko gëmoon te soob ko ca àllaaxira. Wasalla, Yàlla na dolli tedd nga, Allahu Yàlla, ala sayyidina, ci sunu sang, Muhammadin, Muhammad, wa ala alihi, ak ca ñoñam, wa sahbihi, ak i saxaabaam, wa sallama, te mu dolli ko wóolu, tasliman, ak dolli wóolu. Xasbuna, doy nanu, Allahu Yàlla, wa ni'ma, te amul moroom, wala baax na, alwakiilu, Yàlla mi ñu wakiirlu. Innamal amalu, naka jëf ya, binniyaati, nekk nañ ca yéene ya. Wa innama li kulli mri'in, naka ñeel na séppas cam, maanawaa, la mu yéene. Wa fil xikami, nekk na ca xikam ya, man talaba, ku sàkku, al amra, mbir, wa jadda, te mu farlu ca, wajad, mu am ko, wajada, mu am ko. Wa man qaraa, ku fëgg, albaaba, buntu ba, wa lajja, te mu nuur ca fëgg ga, walaja, mu tàbbi. Wa fiiha, nekk na ca xikam ya, man amsaka, ku jàpp boppam, anil fuduuli, walis caaxaan, udda, kon lima leef ko, min arbaabi noquuli, ci worom xel yi. Lii mooy téereb Sëriñ Tuubaa bi tudd Nahju Qadaa'il Haaj. Sëriñ bi dafa tàmbalee ci turu Yàlla mi nga xam ne mooy yërëm mbindeef yépp ci àddina, donte ña koy weddeeka mooy la. Di it kiy yërëm ñi ko gëmoon te soob ko ca àllaaxira. Muy ñaan Yàlla dolli teraanga ak jàmm suñu sang bii di Muhammad, dolli ko it ay mbokkam yi ko gëmoon ak i saxaabaam. Ginnaaw loolu sëriñ bi ne Yàlla doy nañu te doy na wéeruwaay. Daldi indi wax joo xam ne yonent bi moo ko wax. Yonent bi dafa wax ne jëf yi mi ngi takku ci yéene yi. Kenn ku nekk la muy jëf, yéene ja ko lal rekk la cay am. Mu ne nag nekk na ci wax yu am njariñ yi, xikam yi mooy wax yu am njariñ yi, ne kuy sàkku dara te farlu ca sàkku ga dana ko am. Kuy sàkku dara te farlu ca sàkku ga dana ko am. Ku fëgg ab bunt te nuur ca fëgg ga dana dugg. Ba tey it nekk na ca wax yu am njariñ ya, ku tee boppam ba du tàbbi ci ay caaxaan, dees na ko limaale ci boroom xel yi. Wa fiiha, nekk na ca xikam ya, man laa yusqitu, koo xam ne du merloo, nafsahu, bakkanam, laa yurdi, du gërëmloo, rabbahu, boroomam. Wa fiiha, nekk na ca xikam ya, man faala, kuy def, maa shaa, la ko soob, laqiya, mu taseeg, maa shaa, lu ko naqari. Wa fiiha, nekk na ca xikam ya, man laazama, ku taqoog, mujahadata nafsihi, jihaar ak bakkanam, faaza, kon mu texe, inda xuluuli ramsihi, fa wàccu bàmmeelam. Wa fiiha, nekk na ca xikam ya, man taabaa, ku topp, ar rasula, yonente ba, naala, mu am, xayra suul, ngën ji pajug aajo. Nee na nekk na ca wax yu am njariñ ya, koo xam ne du merloo bakkanam, du gërëmloo Yàlla. Koo xam ne la ko neex rekk lay def, dana taseeg lu ko naqari. Koo xam ne foo ko fekk rek ma ngay xeex ak bakkanam, dana texe bu duggee ca bàmmeelam. Koo xam ne topp na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, aajoom faju.
Sëriñ bi ne, wa qaala, wax na, jaamiu haadihi lxikami, aji boole yile xikam, baytan, aw bayit, waaxidan, wuy wenn, fi haadal maana, ci mile maana. Wa huwa, moom bayit wa mooy, wa kullu man, képp koo xam ne, saama woor na anir razaili walis caay-caay yi, fa innahu naka kookee yuftiru dana dog bil fadaili ci ngëneel ya. Mubaarakul libtidaai, lii lu ñu barkeeluk tàmbali la, maymuunul lintihaai, tey lu ñu barkeeluk mat. Wala hu ñeel na ko aydan ba tey jiida, yal na dolleef ko faydan sottik may. Baytun aw bayit aaxaru weneen fi haadal maana ci bile maana, yanzimu dana way maana qawli cheikhihi maanaam waxi sëriñam. Radiya yal na gërëm allahu Yàlla taala kawe na anhu walis ko. Waxu te moom waxam ja mooy dawlatul baatili nguurug neen, saatun wenn waxtu la, wa dawlatul xaqi nguurug dëgg nag ila saa jëm na bis pénc. Alxaqu dëgg saabitun aji sax la, wa amal baatilu ndaal neen wa in ala ak donte kawe na, fa zaaxiqun aji naax saay lay doon, wa saafilu tey aji suufe. Sëriñ bi daldi wax ne man mi nga xam ne maa doon boole wax yu am njariñ yi tàmbalee ko téere bi, am na bayit wu ma wax wow mën naa dugg ci wax yu am njariñ yii. Mooy dama ne woon ku sori xeeti caay-caay yi Yàlla daldi koy takkaayal ngëneel yi. Am na weneen bayit woo xam ne maa ko wax te mën naa dugg ci wax yu am njariñ yi, waaye cosaanal wax ja moom bàyyikoowul ci man, dafa bàyyikoo ci waxi sama sëriñ, te sëriñam boobu nag nee ñu Abdul Xaadir al Jilaani la ci jublu, ndax moom daa fekk ay waajuram nekk ci tariixa xaadir, waaye Yàlla mujj na ko yéege ba kenn doxatul diggam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ booba daa waxoon ne nguurug neen du yàgg, waxtu rekk lay doon, nguurug dëgg nag bis penc la jëm. Sëriñ bi daal di koy way, daal di wax ne dëgg moom day sax ba faww, caaxaan nag ak lu mu yëkkatiku yëkkatiku ba ñépp di ko séenit day mujj rekk naax saay dal di daanu fi suuf.
Mu ne xaala wax na Ibnu sayxihi doomi sëriñam, alladi ka nga xam ne laa yaxmadu du sant fi nafsihi ci boppam si wasmihi ndare turam wa Muhammadu te mooy Muhammad. Alhamdu xeeti cant yépp lillahi aji nekk la ñeel Yàlla, alladi Yàlla ma nga xam ne qad satara suturaal na maa ibi samay ayib, wa kaana te mu nekk lii ñeel ma, wa nasara te mu dimbali ma. Subhaanahu soril naa ko lépp lu yellul ci moom, rabban mbir mu mooy ab buur, kariman buy aji tedd, jaada boo xam ne tabe na lii ñeel ma, bi maa ci loo xam ne nii qad qaada wommat na li shukrihi jëm ci santam. Wa huwa moom Yàlla allazi mooy ka nga xam ne jaala def na xusnal adabi rafetuk teggiin, yux fii muy nëbbu jahalatan réer, wa qubha nasabin ak bonuk askan. Sëriñ bi di wax ne kiy wax mooy doomi sëriñam, ndax moom waajuram Maamoor Anta Sali moo ko jàngal, teete ko it ci yoonu xaadir. Mu ne nag moom mii taalif gisul ci boppam dara lu muy daraja woo lu may rek ne tudd gi nga xam ne moom la tudd Ahmadu Muhammad. Waaw, tudde gi ñu ko tudde yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal moom rek la gis ci boppam ne loola moom lu jara daraja woo la, lu jara bàyyi xel la. Nee na mi ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ko suturaal ci ay sikkam, moo suturaal ay sikkam, nekkal ko, dimbali ko. Su ko defee nit Yàlla yi nag la ñuy tudde ay sikk, bu doon keneen ku dul ñoom ay ngëneel lay doon. Mu ne mi ngi sant Yàlla mii buur bu tedd nga xam ne daf ko may a may ba may ko loo xam ne mënu ko cee ñàkk sant. Nee na Yàlla moomu moo def teggin yu rafet, képp ku ko am
Boo xamul it ñu defe ne yaa fi ëpp xam-xam. Képp koo xam ne da nga am ay teggin yu rafet, donte bokkoo ci ñi xam, dañuy jàpp ne yaa fi ëpp xam-xam. Waaw, bu fekkee ne am nga teggin yu rafet tamit, soo bokkul ci askan wu ñuy nawit, ñu defe ne ci askan wu baax a baax nga bokk.
Sëriñ bi nee na wa xassa, te mu jagleel, ahlal ilmi, ñoñ xam-xam, wal aadaabi, ak ay teggin, bil fawzi, ci tuufu, bis sawaabi, ci jub, wa sawaabi, ak yool. Summa salaatu, topp dolli teral, bi salaamin, ànd ak dolli wóolu, raaqin, guy aji yéeg, alal lazi, Yàlla na nekk ca ka nga xam ne, irtaqaa, yéegoon na, alal buraaqi, ca kaw alburaaq, sayidina, mooy sunu sang, addaa yi, mi aji woote, ilal xallaaqi, jëm ca bindaakon ba, bi axsanil aadaabi, ci gën jaarafeti teggin, fil axlaaqi, ci jikko yi, Muhammadin, te mooy Muhammad, wa alihi, ak i ñoñam, assubaaqi, ña di way raw, wa saxbihi, ak ay saxaabaam, alxaawiina, ña di way làq, fadlal baaqi yi, ngëneelal Yàlla mi aji des. Sëriñ bi ne Yàlla mi dogal moo dogal képp ku boole xam-xam ak i teggin yaa ngi ci njub, te bu ëllëgee bu la Yàlla fayee tuyaaba ja rek, su boobaa sa xol dana sedd. Mu daldi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi Yàlla mayoon mu yéeg ci alburaaq wuyu ji boroomam, boroomam itam diyaaleeg moom la mu diyaaleeg moom, mu delsi. Yàlla yebal ko muy woo mbindeef yi jëme leen ci seen boroom, te nam doon wootee di teggin ya gën a rafet ak jikko ya gën a tedd. Yàlla na ko Yàlla dolli teraanga ak jàmm, dolli ko itam mbokkam ya ko gëmoon te rawoon ak i saxaabaam ña nga xam ne amoon nañu ngëneelal Yàlla.
Mu ne fa asbatu, te ñu saxaloon, an nusxa, laabiire, bila shiqaaqin, ci lu dul ŋaayoo, is ngir malaku moomoon nañu an nufuusa, bakkan ya, bistirqaaqin, ci jaamuloo. Fa atlafu, te ñu sànkoon, al amwaala, alal ya, bil infaaqi, ci dundale, bila riaa innaasi, ci lu dul ngistal nit ñi, wan nifaaqi, akuk naafiq. Wa wasiqu, te ñu dëgërloo woon, bin naafi'i, ci Yàlla mi aji jariñ, arrazaaqi, mi aji wërsëgalekat, tawakkulan, ngir wakirlu, alayhi, ci moom, fil arzaaqi, ci wërsëg ya. Kaanoo, nekkoon nañu, zawintilaaqi, di woroomuk boy, ilal uxraa, jëm alaaxira, is waajahu, ba ñu jàkkarloog, ad darrata, wujj wa, bit talaaqi, ci fase. Mu ne saxaaba yooyu de dañoo saxoon ci laabiire jullit ñépp, nekkuñ woon di xëccoo ci seen biir. La leen mayoon loolu nag mooy dañoo moomoon seeni bakkan ba fuñ ko mësaa jëmale mu jëm fa. Ñoom daanañ fab seeni alal di ko def ci yoonu Yàlla, te Yàlla rekk tax ñu ko daa def. Ngistal taxutoon, naafiq taxutoon. Ñu doyloo woon Yàlla lañ, te xamoon ne moom rekk kay wërsëgale, ngir wakkiirlu gu ñu wakkiirlu woon ci moom.
Ñoom dañoo xamoon ne àdduna ak alaaxira ay wujju lañu. Ñu daldi jàkkaarloog àddina, fase ko fase moo xam ne fase mu dog la, daldi jublu li nga xam ne moom mooy alaaxira. Sëriñ bi ne lam yatruku, mësuñoo bàyyi, amran ndigal, minal mudabbiri lu bàyyikoo ci aji doxal mbir yi, alxalaaqi miy ab bindaakon, li zu'rin ngir am tiit, aw imlaaqin wala ak ñàkk. Bal li fi nekk moo di sabatu saxoon nañu fil amri ci ndigal la, bil ashwaaqi ànd ak cofeel ya. Lam yulhihim mësuleen a soxlaal anhu walis ndigalul Yàlla xinal aswaaqi koomum marché yi. Wa kashafu te wuññi nañu du junnatal afaaqi lëndëmi gox yi, bil ilmi ci xam-xam, wal amali ak jëfe xam-xam, wal wifaaqi ak dëppoo. Akrim kaawteefu tedd ga bihim ci ñoom min saadatin ci ay sang xuzaaqi ña di way ñaw xaasu ñoo xam ne làq nañu alxalaawata neex ga minal mazaaqi ca mos ga. Sëriñ bi ne ñoom saxaaba yi dañoo fonkoon ndigalul Yàlla ba tiit du leen ko tax a bàyyi, ñàkkit du leen ko tax a bàyyi. Dañ daan sax ca ndigal la te ndigal la neex leen. Lu marché bi neex neex du dox seen digganteeg ndigalul Yàlla. Nee na ñoom dañoo boole woon xam-xam ak jëf ju sell akuk dëppoo. Ñett yi ci lañu dindee woon lëndëm yi nga xam ne moo dajoon kaw suuf. Nee na ñoom saxaaba yi daal ay sang lañu woon yu tedd, dañoo mos Yàlla mu neex, nangootuñu koo bàyyi, Yàlla daldi leen yëkkati teg leen ci kaw. Mu ne alayhim Yàlla na nekk ci ñoom ridan ngërëm ulaaqi loolu danaa taseeg bihi ci moom man ka nga xam ne ixtawaa làq na siyaadatal itlaaqi canguk boyal ga. Muhammadan mooy Muhammad salla Yàlla na dolli tedd nga albaaqi aji des ji alayhi ci moom wa alihi ak i ñoñam wa sahbihi ak i saxaabaam al atbaaqi ña di deeley asamaan. Haza jàppal lii way nii naka man al yawma tey jii zu ijaaba boroomuk wuyu laa baadal muridina lenn ci taalibe yi zawil inaaba ña di woroomuk tuub. Xad talabu sàkku nañu nasman aw woy xawaawow làq na ta adduban teggin li yata addabu ngir ñu tegginu wa zaaka te loolee wajaba war na. Mu ñaanal saxaaba yi Yàlla dolli leen ngërëmal Yàlla, laafaale ko ci ngërëm la ba mu taseeg sangam bii nga xam ne mooy sangu ñépp. Mu ne Yàlla na ko Yàlla dolli teraanga mook mbokkam ya ko gëmoon ak i saxaabaam, saxaaba yooyu nga xam ne Yàllaa leen yëkkati woon ba ñu kawe kawe ba mel ni asamaan. Mu ne li ko tax a jóg nag mooy wuyu leen ci taalibe yi ci càkkutéef loo xam ne defoon nañ ko ci moom, te mooy mu woyal leen way woo xam ne day jàngale ay teggin, te loolu nag lu war la. Mu ne is ngir kullu man képp koo xam ne raama sàkku na ittibaan ak topp bi xayrihi ci lu dul teggin, fa innahu naka kookee yuxramu def na ko xañ fawzan ak texe wantifaan akuk jariñu. Wa huwa te moom teggin xayru kanzin mooy ngën ji am koom fit daare ni ci yaari kër yi. Wa xayru ma te moo gën lépp loo xam ne i'tazza tedd na bihi ci moom zu izzin boroomuk tedd ga. Li annahu ngir naka moom teggin almunawwirul janaani mooy aji leeral xol, kama yuqarribu ni ki muy jegeñale ilal jinaani jëm ci àjjana. Wa yujibu dana waral almadahu aw tagg la dal jiiraani fa dëkkandoo ya, kama yu baidu ni ki muy soreele anin niiraani walis sawara ya. Mu ne ku bëgg a topp Yàlla, bëgg am ngërëmam, te boole woo ca ay teggin, dañ lay xañ ngërëm la, xañ la itam texe, xañ la jariñu. Teggin mooy lépp, lépp luy am koom teggi na ko gën. Lépp lu nit jàppe teraanga di ko daraja woo, teggi na ko gën. Teggin moom
Day tax nga sori sawara, jege àjjana. Teggin day leeral ab xol, di tax say dëkkandoo di la tagg. Mu ne fa qumtu, ma jóg, musri'an, mbir mu mooy aji gaaw, ilal jawaabi, jëm ci tontu la. Wa artaji, te maa ngi yaakaar, ar rida, ngërëm, maa sawaabi, ànd akub yool. Madmuunuhu, li mu làmboo moom taalif wii, nasrul waliyi, mooy wesaru waliy wa, alxaaji, te mooy alxaaji. Wa artaji, te maa ngi yaakaar, bihi, ci moom, xadaa alxaaji, fajagu xaajo, li jam'ihi, ngirug boolem, maa axtisaarin, ànd akuk gàtt, jullama, li ëpp ca la nga xam ne farraqahu, tasaare woon na ko, almusannifuuna, way taalif ya, alqudama, ya di yey way jëkk. Wa kullama, te lépp loo xam ne xalla, néew na, biliktifaa yi, ànd akuk doy, xayrun, moo gën, minal kasiiri, ci aji bari, zil anaa i, jay boroomu coono. Sëriñ bi nee na moo tax ma jóg fa saasa taalif téere bi. Maa ngi yaakaar ci Yàlla nag gërëm ma ci taalif gi, fay ma ci tuyaaba ju amul àpp. Mu ne taalif yi nag dama fekk ku baax ku ñuy wax alxaaji wesaroon ko, ma woy ko. Maa ngi ñaan Yàlla may ma ci pajug aajo. Li tax ma taamu wesar wi nag mooy dafa gàtt ba noppi dajale li ëpp ca la nga xamante ni taalifkat ya tasaare woon na ko, tasaare woon nañ ko. Ndax lu néew loo xam ne soo ko toppatoo mu doy la, moo gën lu bari loo xam ne mën nga caa sonn te njariñ la du deme noona.